Ñu dem ca fële nga xam ne mooy Xosanto bi ma laajoon Modou Diouf léegi, gannaaw démb bi ñu waxee ni daal am na ak jëmmarloo gu fa am ci diggante liggéeykat yi ak takk der ya, baayu bàyyi Assane Mesere mii dem na fa, Antoine Diome, ñu dellu si waat.
Moo doon ginnaaw bi ñu jaalee ak massawu ba noppi, ñu déglu nag ñii ñu seqal mbir mi, xool ku ci nekk lan moo ciy sa xalaat, waaye xool it lan mooy li ñu war a taxawee ak li ñu war a jëfee ba ñii nekk ci région bi, ni ñu ko président santé, ñu xool seen diggante ak compagnie minière yi naka lañ koy gën a mën a rattaxale. Tey mbir mi dafa xew ci Xosanto, dëgg la, waaye département bi yëpp am na ay zone yoo xam ni léeg-léeg dina am ay coow yu fa juddu. Ba loolu ministre bi yor secteur bi di le ministre Omar Sarr am na yeneen tukki ak yeneen liggéey yoo xam ni dina ñëwaat def ko fi. Tey li gënoon jàmp mooy ñëw jaale, massawu, xool nu ñuy dépasser situation bi. Mais am na beneen liggéey boo xam ni ministre Omar Sarr moom moo koy ñëw def pour région Kédougou bi yëpp. Du yem ci département rek Saraya, mais dina xool tamit département Kédougou bi ak Salémata yëpp, li ci li fa am ci li ñu war a waxtaanee, waaye li ñu war a saytu ngir indil ko ay solution.
Mi ngi noonu muy Antoine Diome, ministre de l'intérieur bu Sénégal bi nga xam ne fu sénégalais yi amee ay yëngu-yëngu rek jël na tànkam dem fa. Mbiru Xosantoo yi vérifié nañ mbir yi, def nañ li nga xam ne mooy autopsie bi, xam nañ gars yi ay bal moo leen rey. Arrêté bi nga xam ne moo indi woon problème bi, ministre bi mujj na dellu si waat arrêté bi, waaw.
Waaw, léegi nag loolu léegi comme ça tey jii préfet dafa xool ni lii jaaduwut.
Waaw.
Mu ni lii du am. Ba ay bakkan des si. Ministre bi ñëw ni ko loola nga waxoon du am na am.
Mën naa am waxtaan googu nga doon wax moom lañ fa def. Lii mën a mujjee am.
Kon léegi bakkan yi léegi kon léegi lan moo ko waral comme ça tey jii?
Arrêté baa ko indi.
Voilà, léegi te arrêté boobu mu saxut, ndax bu saxoon duñ ko indiwaat.
Arrêté bi.
Arrêté ba dañ ko waroon a bàyyi mu continuer, ginnaaw ay bakkan des na si.
Luy loolu.
Arrêté bi mu def.
Waaw, bu ministre bi ñëwee.
Waaw, dama ne
gis ni arrêté bii kat waras na ko mën a indiwaat. Waxtaane mbir yi ñi dellu seen liggéey.
Waaw, waaw, warutoon a doon daar daar. Ndax day gën a metti si ñi deele. Danga war na waxtaan, daa dem waxtaan ak famille bi ne dinañ waxtaanaat, daal di ñaan ñi nga xamante ni ñoom lañ ko seqal ni may leen ñu waxtaan lu def ay 2 mois wala 3 mois, dem dina leen fi fekk. Su boobaa ñu mën a dindi loolu. Waaye bu fekkee ni kii def na ko tey, ay bakkan des si, kooku ñëw ni ko delloowaat ko fa mu ko nekkoon, ñu delloowaat ko fa, kon affaire yi continuer, bakkan yee continuer dañ. Kon dafa mel ne tey jii léegi ay nit di dem nga jekki-jekki wàññi si trois continuer dox seen dox.
D'accord, kon daal noonu nga ko gisee.
Noonu laa ko gisee de.
Ok, noo gisee sa papa fa mu demoon?
Joxe hélas. Yaa ma waxoon ni ma boo ko aayee du ma la ko waxati, ba ma wax aaye naa ko.
Waaw, aaye ko.
Waaw, ginnaaw aaye naa ko ba ma ko waxati.
Ah, neexu la.
Waaw.
Waaw, après su ma paree naa waxtaan ak lëx ba pare ma doo ko xool ndax dañ koy bàyyi buñ ko bàyyi. Lëx nag waroon naa ñëw fii tey, waxuma ci dara.
Waaw. Lëx de ma nga Tuubaa, nee na wax na nee sareet la la duyal ba mu fees, nee na gis nga ko.
Ab sareet la ma duyal.
Waaw, nee sareet la jënd ba mu fees.
Non, man maa ngi ci victime di net nga naan ma ay lëx, man maa ngi ci victime di net.
Waaw, nee na nga wax ko hélas jënd na.
Jënd na.
Waaw, nee na nga wax ko hélas ba mu dégg ko.
Ah, duma ko wax kay, moom moo ñuy wan li mu jënd. Sareet ba kay dañu koy wan. Bu dee kay dafa jënd sareet da ñu koy wan, parce que ñi am na ñuy jënd yorob oto, ñuy jënd kii nañu ko wan. Alaaji, kon ay leeral mujj naa am ci mbir ma. Autopsie bi am na, ay bal moo leen rey. Macha Allah, enquête bi moom Sénégal yëpp kontaan nañ ci, leer na, def nañ ci enquête, mu des nag ci ñan ñoo leen rey, waaye daal arrêté ba moom dindi nañ ko.
Waaw, xam nga li pourtant lii la Assane expliqué loolu son bi, loolu lu baax la.
Muy lan?
Loolu lu baax la woon pour mbir mi. Xam nga su fekkente ni bi tey ñàkk ngaa waxtaan, jaay nga doole ba mu musiba am, même bu fekkee ne da ngay rétablir mbir mi, war nga am foo ko jaarale waat. Mënoon na ñëw ñu pause sax liggéey bi, parce que jar na ko, ay nit a ci ñàkk seen bakkan. Ginnaaw bu ñu ko posé, ministre bi daal di fexe ne boo dinañ ubbi waxtaan, jéem a def ay enquête, jéem a xoolaale yooyu yëpp pour delloowaat nit ñi kii la, bàyyi benn temps. Temps boobu dafa baax ci nit ñi, parce que ku ci nekk après yaa ngi toog di xaar naka la yëf yi di mujjee et cetera, comprendre nga. Ñu ne ñi ngi def enquête, ñi ngi def kii ba ca kanam nga soog a ubbi waat waxtaan, ñu xoolaat yëf yi nu muy demee balaa ñuy retourner waat di démarrer waat ci mbir bi. Parce que bakkan yi bu fekkente ne bi dañoo rey, ñu delluwaat ginnaaw rek, delluwaat yëf yi mel na meloon, ñu commencé waat di liggéey, loolu dafa metti, parce que dañ naan jaru ko woon. Te ki nga xam ne moo jëloon arrêté bi sax moom it ci jëmi boppam, li nga wax da nga koy wan ne ko Daanu nga fii, yooyu yëpp dafay feeñ ci biir mbir mi, parce que am na ñoo xamante bi ñàkk nañ ci seen bakkan ba pare. Moo tax pareen saa yi am na yu bari yoo xamante bi bu ko nit di def, balaa mu koy def, li njëkk mooy mu jiital waxtaan. Parce que bul di ñëw rek wane ni sunu borom jox na la pouvoir, am nga sañ-sañ, léegi damay ñëw rek mbëkk di dem. Loolu baaxul fenn.
D'accord.
Waaw, loolu ku koy def nag, mbëkk miir bi ngay mujj. Boo mbëkkee miir nag di nga taxaw. Donc am na yu bari yoo xamante ni bi tey nit ñi ñi ngi koy def, c'est parce que pareen saa yi dañoo am rek pouvoir buñ leen jox. Pouvoir moom pareen saa yi boo ko joxee koo xamante ni kii mooy loolu, xel ma des na. Parce que doole dafa xaw a doy waar. Ngay gis nit ñi dañuy jaay doole ci yenn yi. Te ñoo xamante ni bi ci li ñuy jaay doole yépp, bu dutoon ak pouvoir bi ñu leen jox, nga gis ni duñu leen.
D'accord.
Mais am na ñoo xam ne boo leen joxee sañ-sañ rek, doole jooju la ñuy jël di ko xeexee. Te nag nit ki bu ñu la joxee doole jooju, jëlal doole ja teg fee. Doole jooju sax moo lay, le fait que ñu jox la ko nga teg ko fee ba noppi di demee xel, nit ñi dañ lay naw, respecté la, jox la cër. Parce que xam nga lu tax? Li nga xam ne mënoon nga ko yor, cëroo ko, di leen dumaak di leen kii, fële nga ko teg, xam ne lii du yoon wi, yoon wi lii la.
D'accord.
Mais pareen saa yooyu yëpp dañ la koy jox rek pour nga mu nekk benn genre vitrine.
D'accord.
Tey jii bu ñu la joxee sañ-sañ, da ngay xam ne lii ab sañ-sañ la, waaye yow lii soxla woo ko. Mën ngaa am yu lay ubbil bunt yi ci leneen, ci loo xamante ne bi du doon doole moo koy indi. Mais ay waxtaan ak yooyu mu gën a mën a ubbil ay bunt.
D'accord, macha Allah.